Maam Badou Badara la, mon ami, suma xarit ca Paris. Deso gis naa daal yi, jërëjëf. Ah, mais mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Mbokk yi, di am mbégte. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci arène nationale. Mbokk yi, ngeen ànd ceeg Baye Balla Mbuub arène nationale, ñu ànd ceeg Assane Ndiaye Bawol production. Assane Ndiaye Bawol production moo nu fi woo tey fii ci biir arène nationale, tëgg ay combat yu am solo. Su ma la nee Youssou Ndour, ah, ne la Nokia ak Giro Seras, ay xale yoo xamante ne ay espoir lañu, tey ñoo war a bëri fii. Waaye mbokk yi, Bantamba TV daf ci fas yéene ànd ak yéen, defal leen ci liggéey bu am solo ngir fas yéene béggalante ak yéen, mbokk yi, ci wàllu làmb. Tey du ma leen may dara, fii lay xewee ci biir arène nationale. Maam Cheikh, sama cameraman, topp ma, Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay bége bége bége.
Sant, alhamdulilah, sant bu baax a baax. Youssou, man boobu xoolee rek xam ne Youssou laa. Waa, sant Yàlla rek, julli si yonent bi, ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko.
Tek Choc, Laye Bruce Lee jàppante nañu. Tek Choc, Laye Bruce Lee jàppante nañu. Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Arbitre, doo toog yow. Arbitre, yow doo toog. Doo toog, lan la yow doo toog? Arbitre, li lan laati la? Jël na client, yab na client bu ndool yàqale. Laay laay la laay, Assane Ndiaye la mu di indi. Laay laay la laay, Tek Choc, Tek Choc, Tek Choc, Laye Bruce Lee, Tek Choc. Laay ay jógaat nañu. Oh, waa xale yi waay, ndeysaan. Ah, arbitre bi arrêté na combat bi. Waaye jeex na. Waaye Tek Choc, Tek Choc daan na, am na. Tek Choc daan na par avertissement, maam Cheikh.
Mais ba xalaataat ne doomi Bawol dañoo war a ñëw bokk ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb fii, surtout ci wàllu lutte bi. Loolu mbégte la ci ñun. Moo tax tey ñu def ko loo xam ne que nii bàyyiwuñu kenn Bawol. Ñoo woon Assane ne ko say mbokk ñoo ñëw ci sa wet tey pour delloo la njukkal ci bés bu màgg bi nga xam ne tudde nga ko Bawol.
Kon kii moo bëre woon fële, kii moo jëloon galaaj bi so taxaw rond point Sandaga sotteeku ko.
Waaw, Baye Balla di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sa ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou.
Eh boy, régleel nga naan 97, juddoo 97.
Waaw, 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 quoi. Ceci vert di présenté woo loolu, di bëgg dof yëpp, di bëgg waa àdduna.
Lan mooy 97?
Bala maa ci waxi sangu bi, dama la yóbbante ci Modou Mbaye. Modou Mbaye dafa ñëw fii encaisse sama 5000 photo, ma ne damay jox ay photo, ba tey joxaguma samay photo. Bu àggee samay photo na la ko jox, nga teel ma ko wala ma pelante ko. Loolu nag, loolu dama la kaa yóbbante pour l'instant, pour yow quoi, waaw.
Ah, moo ci moo nga ma yóbbante.
Waaw, si laa la yóbbante.
Mi ngi lay dégg.
Waaw, di wax nag, xama damaa la sangu ci pale.
Yow sangu nga sangu, yow taxaw nga diggu rond point Sandaga sangu, nga ñëw ñu duma la daan la, nga naan da ngay dem pale.
Yow Baye Balla, yow doo xaa doo amateur, doo seetaan kat lamb, nga dañ ma duma daan ma. Lu tax nga dañ ma duma daan ma?
Ah, daanuñu la keroog.
Yow bàyyi li nga xam la masi mooy masi ga laa doon bëri, nga dañ ma duma daan ma. Lamb yi trois la jeexee.
Trois la jeexee.
Waaw, Al Asir lañ dem, dañoo dem Al Asir quoi. Arbitre Kon dañoo dem ba temps bi jeex quoi.
Al Azur mooy lan?
Léegi arbitre Waaw, Al Asir, waaw.
Al Azur.
Arbitre découragé ci lamb ji, daan may jox kii trois appuis la, wallaahi la trois appuis la saako jee, mu jekk-jekki yëkkati loxo kenn ma victoire.
Ah non, mais daf la daan.
Masi Mbergane daa dox def signe def nii, mu jekki jox victoire.
Ah mais lu tax duñ ko jox? Man li ma jaaxal mooy xanaa yow li nga sangoo keroog. Ah.
Déggoo ma de.
Wala kañ ngay dem pale?
Non, si laa nekk nii, damaa bëgg na nga ñëw nga dooleel ma li laa war a sol pour ñu dem pale quoi.
Di wuti falan?
Damaa war a sangu ji sama dernier bain.
Ak fi réew mi toll.
Maa ngi wax Cheikh Niang.
Ak fi réew mi toll, dem pale wóorul.
Yàlla xamee damay dem, mais dama la Cheikh Niang ak Tafa Gueye numéro 2 ak Lassane, su ma la amul damay bàyyi lambo.
Mais juróom ngi nii, booy bi mooy bëre Nokia. Booy, naka mu?
Sant kay bu baax.
Lépp jaam?
Lépp jaam kay.
Naka waat mu demee noonu?
Maa ngi nii nag, naas ànd ak samay mbokk rek, waaw. Ndam rek, incha Allahu rabbi.
Xam nga xare bi ngay bëreel, Nokia?
Mag bi may bëreel.
Nokia bu Bada Jon la.
Waaw.
Xam nga ko ba?
Xamul làmb rek.
Xale bu mën a xeex, mën a.
Amul problème, loolu la ñu bëgg. Mbër kay booy bëre da ngay bëre ak ñi mën.
Booy jax.
Booy jaxaw la, waaw, xaritu yaayam.
Mais booy, lii lan la?
Ah, lii dañ na koo digal rek. Waaw.
Lamb jee ko laaj.
Lamb jee ko laaj, waaw. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam quoi.
Waaw, ñu ngi fa, ñëpp a ngi si Waaw, ñu ngi si kawam.
Yaa ngi entraîné? Yow ci victoire nga mujjee jóge?
Waaw, si victoire laa mujjee jugee.
Di bëriwaat le 27 février incha allah. Waaw.
Boobu moo nekk sa ñaata combat?
Mooy sama quatrième combat.
Ñaata victoire?
Deux victoires ak bii di ñëw muy troisième victoire.
Ñam nga arène nationale?
Waaw, fii fa laa bëree. Di bëggee waa Tëngéej yëpp, xam nga.
Waaw Baye, bëgg naa la.
Ndour, da nga bàyyi bëre.
Mais li nga sënc lan la?
Waaw, dama relax nii rek.
Waaw, dafa nice billahi, black and white bi nii.
Waaw, gis nga, yaa ma gën a Non, dama la koy jox.
Mais est-ce que doo ma ko jox après? Waaw, mooy.
Da nga bàyyi bëre.
Non, jamais. Waa Tëngéej dama leen amal bor, dama leen koy fay.
Mais dañ la gëj a gis ci làmb.
Waaw, maa ngi nii.
Kañ nga gëj a bëre?
Ma xool daaw. Waaw, saison bi passé laa mujjee bëre. Xam nga après ak corona bi yooyu noonu. Mais instant avance bi mu ngi buntu kër Pàcc Guy gi toog.
Waaw, dafa leer.
Naka mu?
Sant ak santé.
Lépp jàmm.
Sant bu baax.
Am nga ñaata combat?
Man am naa trois combats.
Am nga trois combats. Ban écurie nga ne?
Songaan Gueye. Songaan Gueye.
Songaan Gueye.
Waaw.
Mais naka mu, lu gaay wax?
Waaw, gars yi ñu ngi wax. Mais maa ngi sama ruq rek di liggéey.
Bëgg.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Lépp jàmm.
Nice, waaw.
Waaw, xool nañ la ci open press bi, wax nga lu ne.
Waaw.
Open press bi wax nga lu ne.
Waaw.
Xam nga ki ngay dajel.
Waaw, xam naa ko, xamul làmb, di ñaan Yàlla may ma ndam si kawam rek. Man mënuma dara, Yàlla mën. Yal na ma Yàlla kàttanal. Waaw.
Sa adversaire nee na day xeex ak yow de.
Waaw, yal na ma Yàlla kàttanal rek, lu mu def ma daan ko si kàttanu Yàlla.
Ñan ñoo leen di tey?
Waa écurie olympique de Ngor ñoo ma andi. Incha allah.
Maa ngi nii, Baye Balla.
Maa ngi lay bëgg.
Delloo bëggee bu wér.
Naka waa?
Sant Yàlla.
Retour bi lan la?
Retour bi lu garaaw la. Waaw. Lu garaaw la, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Waaw, incha allahu rabbi dinaa am ndam te dinaa ñëwaat Bantamba bu soobee Yàlla.
Xaar loolu.
Maa ngi ñëw si kanam.
Yaa ko wax de.
Incha allah, maa ngi ñëw si kanam.
Tiktokeur bu mag la. Bantamba TV lu nu def da koy dagg dugal ko foofu noonu. Maa ngi lay bëgg.
Waaw, noonu la demee, Baye Balla, di la delloo bëggee rek. Maa ngi siyaar di bëggee ñëpp, di bëggee waa Ñaartali, di bëggee waa Grand Dakar, di bëggee waa Bentali.
Tey Boy Dakar ngay indi.
Waaw, Boy Dakar moom la naan di champion la. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla sunu borom suturaal ko, may ko ndam.
Naka ngeen ñëwee?
Waaw, pare rek comme ni ñu daan defee rek. Boy Dakar champion la. Caatu Ngéwél maanaam nan ko bàyyi ak wax ci rek.
Ziar naa la.
Naka mu?
Gërëm Yàlla.
Mel na nga yaa xam te dem ci kii.
Bilaay walaay, loolu na demee nag.
Lu tax loolu?
Gisoo ma xanaa.
Daa xeeb ki ngay bëri.
Dama pare fépp, du ki may bëreel du ma am moom, barke yonent bi. Nokki ngay am tuuti bawol yi dootiri mais.
Oui, mais Giro Seras da nga ko xeeb.
Sama bot du pour moom laa la wax. Waa Modou. Bilaay walaay du mën a gilo. Bul ma merloo waay. Bilaay yaa may yéegloo sax ndax li ngay wax sama adversaire kii bu Bu arbitre soufflé fu mu taxaw ma jëlee ko fa.
Giro dafa pare.
Maa leen di fay.
Naka mu?
Taw feex kay.
Lamb jëpp da nga ko nar a bàqu ba dem ci géew bi.
Waaw, man lii laa xam, lii. Man amul toog, man xale laa, xale du sonn.
Fan nga tàmmee lii?
Ah.
Dama lay gis stade, même booy bëre balaa combat bi jot stade bi yëpp da nga koy fecc.
Man ba man tournoi sax nii laa ñuy def. C'est vraiment miin bëre quoi, loolu ku miin bëre rek mooy ñëw stade di mel ni ku feebar.
Tey koy bëre?
Ah.
Ko war a bëreel tey?
Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor mii ma gis taxaw na de.
Xeeru Ngor. Incha allah ci kanam dama koy libéré mu ñibbi ndànk rek, incha allahu rabbi.
Nee na tey da lay daan.
Daan. Yàlla baax na nañ.
Loolu la wax, ci moom laa jógee.
Loolu la wax. À suivre kon.
Maa ngi lay.
Maa ngi lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla baax.
Mais lii lan la?
Ah.
Lii lan la?
Li Lamine moo ma ko jox rek. Lamine moo ma ko jox.
Ah. Boy. Waa Lamine. Mais Youssou Ndour, maa ngi lay nuyu nag.
Maa lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla baax.
Tey lan ngay indi tey?
Tey ndam rek laa indi, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla may ma ndam.
Mais xam nga adversaire bi ngay dajeel tey?
Waaw, xam naa ko ndax champion la. Def na ay preuve am, nekk mbërum champion mag. Xam nga bu nekkoon champion lu ñu bëre ma dem, su ma nekkoon champion dama bëre moom. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ma ndam bu sedd guy si kaw.
Lamine Golo lu mu la wax tey?
Ah, Lamine day ñaan Yàlla rek, Yàlla may ma ndam rek.
Amul dara lu mu la digal ci combat bi tey?
Non, nee na ñaan Yàlla may ndam rek.
George Bush mi ngi dox ci kawam. Boy Jaxaaw, George Bush. Boy Jaxaaw, George Bush daje nañu. Laa ilaaha illallah, George Bush, Boy Jaxaaw, laa ilaaha illallah. Ah, arbitre bi muy wax lu arbitre bi wax, lu arbitre bi wax. Waaw, Boy Jaxaaw dur na ko mu daanu, daanu na, xeex ba miti.
Ndeysaan. Boy Jaxaaw a ngi noonu, maam Cheikh.
Waaw, ñëw ni seetaan si làmb si rek. Dañ ñëwoon pour ñëw seetaan si làmb ci rek.
Koo seetaan si?
Non, dañ ñëw nii rek pour comme amateur quoi, ñëw seetaan si nii quoi.
Abdou Dia.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Koo supporté?
Non, dañoo ñëw, ñu waa kër Ronaldinho lañ. Ñun Ronaldinho rek lañ am. Waaw, dañoo war a jox combat nag. Malo Seras bu ñëwee baax na. Malo Seras bu ñëwee baax na.
Assane moom ku baax la. Bu xoolee ba bis ba tuddee ko grand bi rek, ñun amuñu fayam. Duñ def lu rafetlu ko, ñu ngi ciy kontaan bu baax.
Lan ngay diw ni yow?
Sama tuñ laa diw pour mu nooy, sama tuñ laa diw.
Naka mu?
Sant alhamdulilah.
Koo àndal, parrain bi wala?
Pape Sène.
Pape Sène.
Waaw. Waaw, kontaan rek ak mbégte bu bëri doole sax. Waaw, mu nekk maire Ndondol, liggéey fa liggéey bu rëy, liggéey bu am solo.
Liggéey bi muy liggéey a tax kii def li mu def. Assane juumul si li mu def de, daf ko xam moo tax. Xam nga liggéeykat moom mooy xam liggéey morom bi liggéeykatam, loolu moo tax mu def ko. Ñu ngi sant Pape Sène bu baax, di sant Assane naka Assane Ndiaye. Assane Ndiaye ñu koy sant parce que lii ku ñu jox lii da nga siy sant. Monsieur le maire dañ koy sant bu baax parce que liggéeyam a bëri, li muy liggéey dafa bëri lool. Xam li muy def lépp la def si biir dëkk ba. Waa Ndondol dañoo kontaan si moom.
Nokia ñi ngi lewtoo. Nokia ngi dox ci kawam. Giro Seras moom moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, ba léegi jëli bu ma fi bëgg a gis, gisaguma ko fi de, déedéet. Par avertissement door mu daanu. Waaye ruqum daje jàpp bëri bëri bi, xeex xeex bi, daan daan bi, gisaguma ko de tey ci bés bi. Xanaa ci combat yi ñu romb. Nokia mi ngi koy gëdd di dox ci kawam. Giro Seras, Nokia. Nokia, Giro Seras. Giro wàcc na ba tolloog moom. Waaw waaw.
Am nga benn avertissement de, da nga koy jël. Par force la, da nga koy jël. Waaw waaw. Sortie délibérée. Am nga benn. Ñoom ñaar ba tey ñu ngi leetoo, runkum daje amagul. Nokia, Nokia moytul loolu, laay laay la la. Waaw waaw, xeex la par force. Waaw waaw. Koral ma kor la. Dóoral ma dóor. Nokia, Giro Seras. Lamb ji ndax day jeexe fii? Waaw waaw, Nokia wàcc na jël ko, Giro rasu. Dañuy xeex. Dañuy xeex, laa ilaaha illallah. Génn nañ saaku yi. Laa ilaaha illallah. Giro Seras ak Nokia. Nokia tekki na gàllaaj ji sànni ko. Waaw, arbitre sifflé na combat bi. Ñaari xale yi foog ñu xeex. Dañuy xeex. Waaw, fii la na ko, fii la na ko, fii la na ko, fii la na ko. Xeex, raak. Nokia ak Giro Seras. Arbitre arrêté na combat bi, lan la, ardo la wala? Ardo. Giro demal wuy ji. Giro demal. Waaw waaw, jël na tànk ba, jël na tànk ba, la mu bëggoon am na ko, da koy dëj, da koy dëj. Laay laay la laa. Giro daan na ko. Giro daan, war na ko ndomba. Giro war na ko ndomba. Giro war na ko ndomba. Giro da koy daan. Laay laay la laa, Giro Seras ak Nokia. Giro Seras, Nokia. Giro Seras, Nokia. Giro Seras, Nokia. Nokia fi la yegg rek a ma jaaxal. Nokia fi la yegg rek a ma jaaxal. Giro Seras, Nokia. Nokia fi la yegg moo ma jaaxal, fi la yegg. Boo ci génnee ma xam ne mbër nga kaamil. Laa ilaaha illallah. Giro Seras ak Nokia. Boo ci génnee Nokia, Nokia ak Giro Seras. Nokia, Giro Seras. Nokia, Giro Seras. Waaw waaw. Waaw, penalty la. Ndeysaan. Waaw waaw. Giro ak Nokia. Waaw waaw, Nokia jóg na. Laa ilaaha illallaah, Giro daan na ko, laa ilaaha illallaah. Waaye jël bi rëy na, laa ilaaha illallaah, da doon jóg mu xatar bi ko. Laa ilaaha illallaah. Waaye Giro Seras doomu Parcelles bi. Pape Mamadou Mbaye, le grand moteur, Giro Seras. Ndeysaan.
Tuddu wiitaayu mbëggeel, tey ma jooy weet, du wiitaayu guddi, du bëccëg, du ngoon, wiitaayu
Moom la may ndam bi. Petit, waaw, petit. Oh. Dogal, dogal.
Farwaay li.
Sama doom presque ñoo doon ànd ci làmb ji, moom moo ko dugal ci làmb. Mu ne dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla fay, mais li mu def noonu yaram yëpp daw nañu.
Sa tànk, damaa gis mu daw jël sa tànk, nga defee bopp bi, bopp bi génn. Giro, Giro, s'il vous plaît. Giro, may ñu ko. Taxawal. Giro, damaa gis ci biir bëre bi mu daw tibb sa tànk, nga defee bopp bi mu génn, nga bës ko yeggul, nga daw bàyyi ko fu war ko ndomb.
Parce que ñi may kontagal ñoo ko mën. Kii Ada Bawol la ko mën, Talba ko mën, Ñang Baalo ko mën, Boy Faye moo ko mën, Cheikh Tidiane Niang moo ko mën. Wax laa la wax.
Et puis door nga ko mu xaw a ci benn moment.
Déggoo ma de, maanaam lamb la sax, mais kii bu doon dañoo daje si mbedd bi, barki Maam Seera Fall dama koy yëg.
Li nga waxoon ci open press bi da nga ko def, da nga ne bu xeexee ma duma ko, mu bëre ma daan.
Waaw, noonu la, parce que man Baay Faal laa, rus naa di waxantu. Man taalibe Setu Mise Jeey laa, Fati Pendaay la sukaabe Ngoone Jeey, damel fu njoofu, damel dee calaw, damel Samba Yaaya Fall. Waaw. Wari jaal bi, man du ma ragal. Taalibe Maam Saliou Fall laa, Daaru Xofoor laa yaakaar. Mun déggoo ma la, doole du nii, doole du nii. Kala biyo mbimi e mbimami, mbiɗa ñaagi on duwaw, mino ɓinguel mon, taniragel mon, miñiragel mon, Giro Seras, mino komi bundunke. Eyyi, ma on ko fuutanke. Mbiɗa ñaagi on duwaw onon fof.
Fan nga jëm nag? Waxal fan nga jëm. Say adversaire.
Mame Balla. Bi ñu yenn woon sànni ko Iba Mar. Bi mbay guy gi daanoon, mbay guy gi maa ngi moom dañoo bëree mbapat. Mu am nu mu fa demee, Nokia moo ko indi woon. Dañoo ruux daw, ñu tëj leen si benn kër. Xuy ma, man maa leen si génnee, na ñëw ñu bëre, dégg nga.
Waaw, tey dama waroon bëre, mais sama adversaire dafa gaañu. Moo tax bëre siw ma quoi. Yee di ñaanal Boy Dakar dama.
Waaw, lu rëy la bëree, mais nag Nokia daa bàyyi yoonam. Ndax mbër moom boo xoolee daal di xalaat ne si tànk bi rek laa jëm, moo tax mu xañ ko ko daan ko. Lu rëy la bëree, wax dëgg Yàlla ñu koy félicité di encouragé ba tey tamit. Waaw, Nokia di ko wax ne xale la, làmb ngi ci kanamam.
Tey lu waral teewaay bi tey?
Waaw, ñun ñoo amateur nga xam ne lamb rek la ñuy faral. Waaye diggante Youssou Ndour tey xam nga ak Thiatou Yoff, loolu bis dàqu ko. Moo waral rek moom dimanche man lu mënta jàpp rek bu lamb amee ñu ngi si lamb bi.
Yéen ay waay, Boy Giro Seras fi muy bëri fi la la fekk.
Xamuñu ko. Amateur yi démb yi ñoo xam. Day indi forme boo xam ne amul doole, day yàq kese la. C'est-à-dire lamb dañu war a bàyyi xel ay Giro Seras, parce que amoon na moo toj Iba Mar doon na mbër boo xam ne koo xamul, c'est-à-dire Nokia bëri na est xamul ku mu bëreel. Xam dina jël avance xool nit ki nga foog ne amul doole te am na doole. Giro Seras koo xam ne xam ne mbër la, te lamb dañuy fàtte ay mbër.
Ci lamb ji ñu jëm, Modou Lo Ama Baldé.
Kooku ñameen la, ñameen la, ku ne yaa mun dara far. Xam naa dara la sël la amagul doole nag. Sël lu ko neex lay dollu. Nee naa ko moo am lu kenn amul si làmb. Lu ko neex mun na ko toll si làmb. Moom mooy seul mbër VIP boo xam ne moom rek si entraîné lu war. Lu ma bind ko téere, moom mooy mbër VIP bu ko respecté si entraîné. Day entraîné, am na doole, xale la.
Laa ilaaha illallah. Koña 2, Xeeru Ngor. Waaw, dugg na tànk bi. Waaw, Koña, Koña ni nga duggee lii lan la? Koña fan la yegg lii lan la? Koña ni nga duggee lii lan la? Koña lii lan la? Dañ lay daan. Koña lii lan la? Ah, sa songu mi kenn xamul loo songu ni. Waaye Xeeru Ngor mi yow lii lu ko dal? Xeeru Ngor lu ko dal? Waaye yow déedéet, waaw, wër ndomba la. Waaye penalty la waaye ci bëre. Xoolal lii, jëlal lii, jëlal lii. Xeeru Ngor, Koña, Koña 2, Xeeru Ngor. Waaw, dañ lay daan. Fan la so waay yow, waay fan la yegg la, waay fan la yegg la? Xale baa ngi noonu, xale bi Yoff ndeysaan. Waaw, Xeeru Ngor a ngi noonu. Kookoy Xeeru Ngor. Waxoon na ko maam Cheikh.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Ñëwal ci combat bi.
Nee naa leen maa ko man. Gëmu leen ma. Sama place si lamba. Wallahi du fii. Si kaw. Te incha Allahu rabbi dinaa jël roi des arènes. Cool yëpp si moom la. Mais man xam naa ne maa ko man. Te wan naa ko ne maa la daa ko bëre, wan naa ne bu ñu bëree ma daan ko. Barke Baye Niass damaa mën a bëre. Te incha Allah dina leer. Si lamb rek, maa ngi si lamb. Maa ngi si lamb.
A dem ca neige ba, dem États-Unis, ñëw toog fax. Aha.
Man da nga osé, moo tax ma bëgg la.
Waaw, noonu la, jigéen day osé.
Fatima Dia.
Waaw, Fatima Dia, caatu journaliste yi, doomu Asi Gaye ak Modou.
Mais foo génn nii?
Non, xam nga rek fi ma génn nii tey moom, mën naa wax ni sama maman Asi Gaye ba léegi cadeau yi, cadeau d'anniversaire yi.
Sama xel dem na ci ajaratu Ndey Ana Fall ca Sweden mu Pape Modou Diop. Lii lan la?
Waaw, lii lan la tamit? Samay xeetu dàll. Samay xeetu dàll, jëlal samay xeetu dàll.
Xeetu dàll yi.
Jëlal samay robe foofu toj.
Da nga osé. Arbitre bi sifflé na combat bi ginnaaw bi mu leen waxee li lamb nangu ak li lamb bañ. Nee na leen sifflé moo leen di boole, waaye sifflé moo leen di tàkkale. Ndeysaan, Youssou Ndour moom moo ñu wan ginnaaw, Thiatou Yoff moom moo ñu wan kanam. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci victoire nga jóge, te ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk adversaire bi nu daan. Youssou Ndour, Bébé Diouldé la mujjee daan fële ca stade Iba Mar Diop. Waaye kii di Thiatou Yoff moom tamit Bébé Diouldé la mujjee daan. Ndeysaan, kon ñoom ñaar tey am na lu ñuy leeral tey. Ñu ngi lewtoo.
Thiatou Yoff, mais war nañoo mën a libérer nit ñi balaa 23 heures.
Waxante wuñu woon li.
Bébé Diouldé leen boole, yëg nga ne ñoom ñaar Bébé Diouldé leen boole.
Bébé Diouldé leen boole. Youssou Ndour moo daan Bébé Diouldé fële ci stade Iba Mar Diop.
Thiatou Yoff daan ko fii.
Thiatou Yoff daan ko fii.
Ndeysaan, mu doon lamb ju maam, lamb joo xam day nar a neex. Loo ci mën a dégg daal, benn congu lay doon, Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan, kookoy Alburi.
Waaw, benn congu lay doon.
Kookoy rakku Alburi.
Walaay ndeysaan.
Kookoy nenne.
Walaay ndeysaan, jaw faraak ma jow.
Alburi Biram Pende ñeeme.
Waaw, Biram cukuli cukuli ñiglaan ñiglaan sara sara njaajaan njaay Baye Balla. Sa maam tubaarkàlla bu ko benn mësaana tooñ day bàyyi bon mat fukk mu boole duma góor musu ko yab. Ku mësaana yàqee yoo xam defaraat nga ko. Wallaay ndeysaan, te isa man sa maama gën a social ci àddina, Baye Balla.
Moo bon noon teen waa Jolof di ca naan. Bu ko neexoon def ko paan juróom, waaye gratuite la ko def. Moom mbéjoon commande naa ba jëlu ko, waaye terew koo añi.
Laa ilaaha illallaah, lu mu añee?
Keroog tubaarkàlla doma daal la añee, diw koy tëmb ca kaw.
Mais Diop Fara dafa neex. Ndeysaan.
Benn congu lay doon.
Thiatou Yoff daje nañu, dañuy xeex. Waaw waaw, laa ilaaha illallah. Daan na ko, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Thiatou Yoff. Thiatou Yoff.
Sant naa Yàlla bu baax ak samay waajur. Waaw, dama ko liir rek.
Mën a waxal journaliste yi, ma leen ko.
Dama ko liir. Li ma sama moom Modja ak Gine amoo leen fay. Maa ngi naan Yàlla, Yàlla na Yàlla may combat yu baax. Sant naa Yàlla.
Lu tax nga woo ko ci xeex?
Booy boo stop da ngay xaar. Billaahi wallaahi taala.
Lan moo